Sëñ bi, tur bi ak sant bi?
Mandiaye Thiam.
Ñaata at nga am?
82 la.
Li nga yor ni lan la?
Siti, siti.
Moo law ba fii.
Waaw.
Fan ngay jóge ñëw fii?
Patte d'Oie.
Da nga jël oto?
Damay dox.
Nga ne?
Patte d'Oie laay doxee ba fii. Laaj, da ngay laaj.
Dox. Ñaata kilo la lii?
Ah.
Ñaata kilo?
Ah, diis na de, ëppoon na nii sax, dafa wàññeeku quoi.
Nga dox ak moom Patte d'Oie ba fii. Boo jaayee journée ba mu jeex, ñaata ngay am si xaalis?
Mën naa am 5000.
5000. Gën ko néew, ñaata ngay am?
3000.
Loolu loo si def, 3000 yooyu?
Waaw, ay sama soxla xanaa.
Sa soxla lan la? Sa soxla lan la?
Sama soxla. Dama yor ay parents.
Da nga?
Dama yor ay parents.
Da nga, yow yaa yor say wayjur?
Waaw.
Yaa leen di dundal?
Waaw.
Si li ngay liggéey, ñaata at nga ko commencé def liggéey bi?
Dama doon liggéey quoi, mais dama arrêté woon quoi. Dama amoon métier, soudeur laa woon, soudeur laa quoi, mais depuis ma arrêté yàgg na quoi.
Ñaata nga def?
6 ans.
Ñaata at nga def si soudeur bi?
Soudeur bi, soudeur def naa si 4 ans.
Nga bàyyi ko, lii nga def si ñaati at?
Waaw, dama arrêté quoi.
Aleykum salaam.
Usine bàyyiwuma ko de.
Ablaye, maa ngi lay ziar, maa ngi jéggalu de, waaw.
Dañu arrêté.
Léegi bi ngeen arrêté?
Après ma commencé ma doon si.
Léegi nag, bi nga nekkee loolu nga nekkoon ak li nga nekk nii, lan moo gën?
Loolu moo gën. Lii moom kii la, lii moom dañuy taqale nii rek, mais lii moom ku amoon li la gënal doo nekk di wër nii.
Lii lan nga si dajale, lan nga ci liggéey boobu ak léegi?
Laa ci dajale? Non, lii moom mënoo si dajale dara. Loo ci kii rek moom mooy loolu, defaat ko ci kër gi.
Ci kër gi. Am nga jabar?
Non, amaguma jabar.
Yaa ngi labat?
Labat, waaw.
Liggéey Liggéey bii nii si nga fas kenn yor sa jabar fi mu ne, liggéey bii?
ñëppay labat kay. Non, mën naa am, damay ñaan am leneen lu ko gën quoi, incha Allah.
Mais bii daal yaa ngi am yaakaar ne mun na yor jabar.
Loolu laa yaakaar de.
Waaw, jaajëf. Looy jaay benn paquet?
Paquet bi 1700.
1700. Waaw, yanul ma xool. Waaw. Après di nga ma jaay, ma ne ko di nga ma jaay ka ñëw, man dinaa jënd. Waaw, décor bi laa bëgg a gis. Ah, waaw, doxal tuuti rek. Ay jàmbaar ngeen de. Xaaral, ñaata nga may jaay yow? Ñaata nga may jaay? Njëgu ñaata nga may jaay?
Paquet, ñaata paquet nga soxla?
Man kañ tuuti rek, su ma amee tuuti rek.
Aywa, loo bëgg rek ma jaay la.
Bés bi la, ñaata kilomètre ngay dox si xayma?
Patte d'Oie ak fii ñaata kilomètre la yow?
Sori na de.
Moom laay dox chaque jour.
Après ak li ngay dox si biir dëkk bi?
Waaw, ak li may dox si biir dëkk bi.
Wóor Yàlla nga daal.